Damaa amul dépense bu ma joxe tey, ma jël ko noonu rek après bëgg doon joxal ko.
Waaye yow waay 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 sàcc nga. Ay mënoo ko doo sàcc. Sàcc waxal waaw, sàcc nga. Waxal waaw, waaye saa waxal waaw.
Tëjal sa gémmiñ moo expliqué la.
Amoo loo wax yow see booy sàcc ba njàpp la amoo loo wax.
Tëjal ma, dama lay expliqué.
Léegi libéré ma.
Lan laa lay libéré?
Jox ma saafara.
100 francs.
Waaye jox ma saafara wala wax kii léegi rek.
100 francs yomb na.
Xoolal xoolal affaire yi lépp leel na. Nekk yaa temps yëpp ay affaire yu ñu doon wax fii mbulakon yi doon leel gars yi di ko jël ñu naan ñi ko koy ji ñànk ko yaa ngi fekk du ñànk ko. Kër gi xam nañ sàcc bi sa xaalis lépp leer na, gis naa ko sama bët bi.
Ñànk magum jëmm laa, duma woo suba ba ngoon jox xale ndaw di ma ñëw di ma këll këllee. Kan moo jël 2000 yi?
Suñu yaay kañam.
Dangaa juum de.
Waaye kañam kay dafa ne bul wax de.
Nañ dem.
Wax nga ne yow gis nga 2000 waaye bëgg foofu ma ko wax kenn wax ka
Fan laa gisee 2000?
waaye ya nga doon dugal sama poche sànq.
Vers 2000.
Wax wax.
Ah, ana 2000 bi? Ban 2000 laa la jox yow?
Yow yéen ñoo mënu ma.
Ah, yow doo bàyyi kii wax seen wax nii.
Eh yow yéen ñoo mënu ma léegi sama kanam.
Lan laa yónni ma numbe?
Yaa ko jox 2000 mu dem. Yow loolu da ngaa fàtte.
Lan laa yónni ma numbe?
Ki dafa gaa fàtte. Ki daa ngaa fàtte. Da ngaa fàtte.
Lan laa yónni ma numbe?
Xamoo ko.
Ñànk juumoo tamit.
Nijaay kii neen amul weccet.
Laa ilaha illallah.
Borom bitig bi neen amul weccet.
Ci yàlla nañu yàlla musal ci mbas mi. Mbas mi yàlla nañu ci yàlla musal. Musal ci sunu njaboot gi, génn ko ci biir Sénégal ak àdduna bi yëpp. Feebar boo xam ne man feebar bi li muy indi yëpp daa bëri, day rey, day ñàkkloo. Moom da ngay ñàkk mu rey la. Boo ñàkkul dee, boo deewul ñàkk. Lii la lay def moom, ñàkk mbaa dee rek.
Ñu nga fekk yaa ngi ñàkk nu jaay dépassé damay dem marché.
Nii nga def?
Waa gis nga.
Yow xanaa demoo marché rek yem ci.
Marché rek laay dem de nijaay.
Ah, ci weeru koor bi.
Ah, kuy dem marché da ngay def ba mu baax nag, weeru koor di nga war a mën a defee ba mu baax.
Ah waaw waaw, ah lay lay la la yow marché doom ngay dem nii.
Nijaay marché rek.
Ah.
Waaw waaw. Ah nijaay yaa ngi bëgg a fiir nag. Marché rek laa jëm.
Ah waaw waaw waaw, jar naa fii nag ku yor ku mel ni yow nag. Yow teeloo dem.
Jox ma dépasse ma dem marché. De teelu baa dem, weeru koor lañ nekk, il faut ngay teel dem marché pour teel a ndugg mën a ñëw toog préparé.
Ah ah ah, man kay da ngaa bëggoon xaar nga ba côté midi ak yooyu rek nga dem.
Waaw. Midi lan? Midi lan?
Ah
Jox ma ma dem marché nga naan ma midi. Comme man damay dem di lijjanti ñu koy sàcc ci kër gi. Jox ma rek ma dem.
Mère Ndiaye mi, Daba Ndiaye mi day jaay taabal léegi. Léegi li ngay sox marché bi laa bëgg ngeen koy moytu, ndax marché bi yow takkoo masque. Dama lay wax rek, takkoo masque. Te marché yi ñi ciy dugg dañoo war a takk masque. Defoo gel, takkoo masque, dem di jaafonteeg nit ñi, di duggalante beeg génnante beeg jënd beeg génn bi. Waaw, biig rek maa ngi seetaan Sénégal 7, ñi ngi wax ne fi mu toll nii cas yi bari nañu, surtout cas contact yi commune yi.
Waaw waaw waaw.
Waaw wax nañ ko démb de. Yoo xam ne seetaan na.
Nijaay jox ma dépasse nga may indil aaye man fu mu toll nii naan ma ay marché lii marché laa man marché laa jëm.
Contact bi laa lay bañal, ma bëgg nga dugg ci Daba Ndiaye mi.
Nijaay génne xaalis bi jox ma ma dem marché dafa naaj. Balaa gën a naaj.
Sénégal set ñii nee nañ marché yi sax dañ ko war a arrêté. Loolu la gars yi wax.
Ci yàlla.
Loolu gars yi nee nañ da lañ wax de.
Nijaay génne dépasse bi sa joxe bi yéex nag sa baxa bu raat.
Xam nga nag àdduna moom wuy ma nag wala ma génn dem lijjanti te ñëw.
Lijjanti la.
Dépense.
Dépasse lijjanti nijaay. Kër goo fanaanoo fanaanoo jeeg ba suba jot nga ne dangay dem lijjanti dépasse fu mu am.
Waay waay waay, defal ndànk, damaa nekk ak samay jarbaat ci biir kër gi nag.
La ilaha illallah. Balaa maa dee rek mu naan ma jarbaat.
Defal ndànk waaye defal ndànk, yoruma ko fi mu toll nii.
Yoroo la.
Billaahi dërëm yoruma ko.
Nijaay dépasse dañ koy fanaanoo.
Waaye xam nga ni mu demee la rek. Xam nga léegi couvre-feu bi gaaw, journée bi gaaw, 4 heures gaa yi waaj, ña nga daan dem di wuti léegi ñoom ña ngay wuti.
Nijaay maa sonn ci kër gi.
Waaw
Ba ma la sam papa ak sama yaay di la may. Waxoo ko woon dangay démerde. Ba nga ñëw suñu kër lu mat nga fa waxoon. Xam nga lu ma bëgg nga jox ma dépasse ma dem marché wala nga wax ma lu ci mënta am ma xam.
waaw waaw, defal ndànk, defal ndànk, dama lay wax. Xam nga man fa ma doon débrouiller ji, ñooñu léegi dañuy débrouiller. Sénégal looloo fi am. Ña la daan dimbali léegi dañuy ñu ngi leen di dimbali, dañuy wut ku leen dimbali. Réew mi daa toj. Ña daan saraxee ngi yalwaan, ña daan dimbali waate ñi ngi wut ku leen dimbali.
Ba dimbali jotee jóge woon dimbali sa bopp. Dépasse bi laa yàqamte damay dem marché wax ju bari ji sax dama ko mënul nag.
Waay waay, bul ma taxawoon ni nii nag yoruma dépense bi nag yow tamit. Ah
Nijaay laa ma sa boos bi jox ma dépasse ma dem.
waay waay waay, xanaa nag lu ma yor dépense bi bañ la koo jox nag yow tamit.
Yàqa yàqa yàqa
Lii de war nga koo rus. Xoole ba say jarbaat di ma jox dépasse, war nga koo rus. Tey lan la ñuy togg?
Eh, yéen, lan mooy problème kër gi?
Sa nijaay jox ma dépasse, mu naan ma yoru dépasse. Ak xaaral ma génn.
Yoroo dépasse mooy lan?
Ñaa ngi ko mujjee yëkkati 200 jox ko ko ne ko def leen ko dépasse.
Ah, fi see ko joxe.
Waaw.
Kon xar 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 xar, maa si tegal lii, maa si tegal lii.
Waaw.
De war nga koo rus, ponk lu magum jëmm fanaanoog jéeg ba faja yoro dépasse. Maa ngi koy dem maa ñëwaat.
Non, garaaw garaaw, bul jooy, garaaw garaaw.
Non, noppi, loolu du dara fii, loolu du dara, noppi.
Xoolal xoolal.
Garaaw.
Dañ ma kaa sarax, ma ne naa ko denc, boo banqué ma jox la ko.
Waaw, loolu du dara.
Ah.
Fii suñu kër la, bu ñu joxee war nañoo joxe.
Maag seen ndey bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Maag seen ndey bokk. Tey nag wan ngeen mi ni may seen nijaay dëgg dëgg Dëgg.
Suñu yaay kay.
Ngeen jublu yàlla fa yiw yàlla jublu.
Amin, amin.
Bul jooy, bul jooy, bàyyi jooy.
Sama xol bee fees rek tey ni ma seen yumpaañ taxawoo fii di ma toroxal, ngeen siggil ma.
Bul jooy, bul jooy.
Yàlla na leen yàlla siggil.
Amin, amin nijaay, amin.
Ma ne xanaa yaa ko doon.
Amin. Déedéet, li mu def moom moo sedd xolam.
Waaw.
Ah, loolu nga jooy.
Waaw.
Kenn doonul la, wala ngaa leew rek kon. Ah, kenn doonul la ngay jooy fii magum jëm mu tey yow.
Loolu kenn du ko
Ah, bu fekkoon dama laa may benn mbéj sax nga mën a jooy. Bu fi nekkee du continuer sa jooy, dama lay yokkal la jooyee.
Yàlla na leen yàlla taxaw.
Amin.
Amin, amin waay, amin, amin.
Yàlla na leen yàlla.
Amiin.
Loo bëgg yàlla na la ko yàlla defal.
Amin.
Xaw ma nag li nga bëgg sa xol moom yaa ko xam, man xaw ma ko. Yàlla na la ko yàlla defal.
Amin.
Laa bëgg.
Waaw, waxal li nga bëgg ma ñaanal la ko.
Sa doom.
Yàlla na la yàlla may set doom.
Amin.
Amin.
May la jabar. Yow loo bëgg?
Man Sénégal set laa bëgg.
Sénégal set. Yàlla na la yàlla may Sénégal set.
Amin.
Te kay ndogoo xam naa.
Foofu dañ fay liggéey.
Man liggéey foofu, man liggéey foofu.
Foofu ab télé la, dañ fay liggéey. Waaw, Sénégal set, waaw.
Waaw, góorgóorlu, dégg nga. Waaw, dañ ma kaa salax rek. Ma ne sama nijaay naa ko jox.